Mai ci stadium Iba Mar Diop. Ah mbokk yi, bés bi ñu doon xaar agsi na, les 15 ans de Ndiaye Production, 15 ans d'existence, d'expérience et de réussite. Mbokk yi, bésu le 29 mai, Fallou Ndiaye mi ngi ciy invité ay xaritam ak i partenaire am, mbër yi, amateurs yi, reporters yi, communicateurs traditionnels yi, képp koo xamante ne ni sponsor nga, nga mës a liggéey ak Fallou Ndiaye, mi ngi lay invité ci bés boobu. Grand combat bi war a dox ci diggante Giro Seras, ndaanaan bi war a jàkkaarloo ak Tonnerre numéro 2, Trompeur numéro 2 ak Boy Diop. Ci bés boobu la ñuy bëre Sox numéro 2 ak Farwu Jar ak yeneen i combat espoir. Dinañu am Thiat Seck en live ci digg stadium Iba Mar Diop, mu bégal amateur yi. Sponsor leader bi nag du kenn ku dul Ndiaye Global Business.
Champion baa ngi borom daga mbay aka bëgg Serigne Saliou, borom jàpp na xabaar borom daga na sama ji la ñuy jooy, sama ju baax ji la ñuy jooy dina dem ay waay cosaan. Moo di sama ji la ñuy jooy dina dem ay waay cosaan, rakk jaa ngi cosaan cosaan yàgg na ay waay cosaan cosaan ci la ñuy jooy. Yow xoolal sama rakk ji wayal ma ki na la ñuy jooy. Sama champion be tey ma di la ji alal be tey ma di la wooto sama waay faal yaa ngi ni Mbakke naa la jiit naa la borom it trois mbokk bi ay buuba waxal Baay Faal yaa ngi ni mbokk bi ay ñàkk deer Baay Faal bi Baay Faal yaa leen Baay Faal yee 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 waaw Baay Faal ko sos ñëw na dañ dem ak wali mata njaay atureer na kuy dëgg ma samba jee sos ñëw na. Naa la woorul ku naan da ngay féete kaw ak bëgg yaayam sama yaay nga jaay yàlla baaxam tool la du góor yaay jàmbaar dawul xare ana sos lamb ji xam nanu la. Sos nee naa la lamb ji xam nanu la ba ngay sol tribune la lamb la xam. Sos ñëw na. Cheikh Thiam Sos ñëw na.
Ayca, mi ngi noonu mbokk yi, open press su Giro Seras comme niñ ko defee woon Colobane. Nga gis à gauche Bawol 2, à droite Këcëb Kalso. Këcëb la génn Këcëb. Nga gis fi Talfa, gis fi Sarko 2, gis fi ki nga xam ne mooy Boka, gis fi Boy Faye, gis fi Moussa Dioum numéro 2, Tafa Mbër, gis fi Zos Ada Boy Bawol, Déthié ak Talfa, gis fi Daabu Ndaw Kalso. Macha Allah, waa Parcelles génn nan.
Wax leen Giro Giro Seras dëgg dëgg Giro Seras Baay Faal yi wax leen Giro yow Giro Seras xoolal Giro Seras Baay Faal Giro Giro Seras dëgg dëgg Giro Seras Baay Faal ay waay Giro Giro Seras ay waay Baay Faal yow Giro Giro Seras dëgg dëgg Giro
Vainqueur de Petit Baye Fall, Giro Seras, le vainqueur de Junior. Ndeysaan. Mu doon Calcio. Sama na jëlal ma lafañ bi yëpp o. Ndeysaan. Maa lay siyaar bu golf gaynde ardo.
Siyaar nañ bu wér.
Si loo ne?
Sant bu baax, alhamdulilah, tawfiq.
Guddee nga nag.
Waaw, non, guddee wuñ, kii la rek, bagage yi la rek. Mooy loolu noonu, nekkoon si entraînement yi, lu mënul ñàkk daal faaw mu am.
Ban état de forme nga gisee sa doom day?
Waaw, dañu ñëw mottali rek, ndax bokk nañ si ñu luñ préparé ndoo lépp lu luy may nit ndam. Waaw, ñu ngi si daal. Waaw, Yàlla si des, Yàlla na Yàlla mottali, mu doon suñu xéewal, doon suñu ndam. Waaw, comme nuñ ko
Mu jógee Bawol duggaat Bawol, gars yi nee na nag yaakaar naa ne bii moom mooy daj dëpp.
Waaw, pël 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 yaa ngi fépp, ñun ay pël lañ. Dëkk boo dem di nga fa fekk pël. Waaw, noonu la demee. Bawol ñun fa lañ bokk ba tey. Waaw, kenn mënuñu génnee Bawol.
Par rapport ak ki ngeen di bëreel, mu ëpp leen expérience wala mu jiitu leen ci la, nan ngeen fas yéene waaje?
Waaw, jiitu si làmb taxul nga moom làmb ji. Arène nationale bi dëkk fa, Ama Baldé fa la dëkk, taxul mu moom ko. Loolu la rek, jiitu na si làmb mais taxul mu moom làmb ji. Waaw, daf ñuy jox suñ cër, ñu jël lu ñu moom, incha Allah.
Xeex wala bëre?
Lépp. Waaw, ku xam pël bi xam ne lépp. Waaw, lépp. Ñun ruuxuñu dara, pare nañ lépp. Waaw.
15 ans de Ndiaye Production, ban surprise ngeen leen war a andil yéen bëri?
Waaw, Fallou Ndiaye moom ku xool ay affaire am xam ne daram yombul te daram du sedd. Moom jeune espoir yëpp, wax dëgg fa Yàlla, dañ koy sant di ko gërëm si mu jëlaat lu mel ni grand combat jox ko Giro Seras mu war koo bëre. Waaw, di si ñaan Yàlla lim si séntu daal, suñu borom defal ko si lu kawe njortam, ndax Fallou Ndiaye moom mérito na lépp ci làmb, wax dëgg fa Yàlla, ndax bëri na fi ay espoir yu mu génnee ba ci man mii nii. Waaw, mooy loolu. Jaajëf.
Jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Mbokk yi, ñu amaan mbégte comme niñ ko defoon ci Colobane, tey noonu lañ ko defee fii Parcelles Assainies, open press su Giro Seras. Macha Allah, waa dëkk bi yëpp génn, waa Parcelles jàppale ko. Gis ngeen bëri, boo limee da ngay juum. Gis ngeen bëri Parcelles yëpp génn. Seen grand Jos mi ngi nii taxaw jiite fi li nga xamante bi nii, macha Allah, mooy écurie bi. Nga gis ndaw yeeg mag ñi ñëpp génn. Mu dëgmal tàkkusaan gu rëy muy le 29 mai fële ca stadium Iba Mar Diop, digganteem ak ki nga xam ne mooy Tonnerre numéro 2. Jële woon nan Tonnerre nag, mu yëkkate ay kàddu jëmale ko ci Giro Seras. Te yaakaar naa ne am na droit de réponse du moins.
15 ans de Ndiaye Production nag la ñu wax. Ci biir 15 ans yi, promoteur bi pare na ci ay innovation. Kon yaakaar naa mbër yi dinañ xool nañ lan war a innover fële ca stade Iba Mar Diop ba promoteur bi gis ci boppam. Dañuy nuyu Giro Seras, bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yi, ñu dugg ci waxtaan wi. Baye Fall bi, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, di la bëggee.
Waaw, moo daan tam maauzu billah bismillah inna wali yàlla. Di wax jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jaraw la ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Di wax jaaraama maam Saliou Fall borom Daaru Xafoor. Xam nga, di sant waa Daaru Xafoor, di sant waa Dindéey, xam nga, di sant waa Xuru Mbàkke, waa Daaru Salaam Diyooli, ñëpp ñu may ñaanal, waa Warjaxal, Saata Waali, Ndofaan, waa Liikeem Diya, ñëpp. Sama nijaay hôtel Dior borom bee lawbe, maa lay sant bu baax. Di sant Pasar borom Njaroñ, di sant waa Joal Fadiouth, xam nga, di sant waa Samba Dia, waa Fadial, waa Diofior, xam nga, waa Djilor Jijal, ñëpp maa leen di sant bu baax. Di sant sama papa Idrissa Ndiaye borom Fatick, borom Ndiaye Ndiaye, maa lay sant. Di sant suñu waa bu dëkk, waa Bundu, xam nga, di wax kala biyo mbime mbimami tan miɗa ñaaguima duwaw no fewi, mino ɓinguel moon, miñiragel moon, taniragel moon, Giro Seras mi jogui combat, miɗa ñaagui on duwaw onon foof. Eyyi, kala alpulaar wawi wonde tan, miɗa ñaaguima duwaw.
Macha Allah, am na solo. Tey première question bi mooy que nga ñëw tey génn, gis mbëri parcelle yëpp génn, gis booy yëpp génn jàppale la, yëg-yëg bi lan la?
Avant tout, xam nga, damay jaalewaat waa parcelle, ku si mel ni sunu grand Moussa Dioum. Waaw, di ko jaalewaat waa parcelle ñëpp. Waaw, di ko ñaanal lekk fi mu nekk gënal ko fi mu jugee doole séebra. Di ñaanal sam benn boy Moussa Diallo, sam benn tuut tànk bu dëkkoon fii si koñ bi, dafa làqu, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax. Xam nga, moom sama tuut tànk la. Ku si mel ni tamit Moussa Balla Gaye, sunu grand, duñ ko Moussa fàtte. Waaw, parce que dafa doon jàpp sunu combat. Ak bëy di sama doomu ndey, xam nga, sama combat bi mooy tombeek ñaanami incha allahu rabbi. Ak tamit Zeng, xam nga, ak ñëpp rek maa leen di ñaanal. Waaw, yàlla xaare leen firdawsi.
Keroog sa adversaire def na open press, kàddu yi mu yëkkati jëmale ko ci yow, nan nga ko gisee bala ñoo dugg ci question yi, comme seetaan nga ko?
Waaw, xaw naa ci seetaan tuuti, mais li mu doon wax dégluwuma ko.
Déggoo ko?
Waaw, dégg naa li Koña 2 wax ak ñoom Mor Kankang.
Mais moom li mu wax?
Non, dégluwuma ko. Non, Ndiaye Tine, ñoom ñëpp déglu naa leen. Mais ñoom tamit, xam nga, nañ xam ne ñoo ngi ci rang bi.
Ñu ngi ci rang bi.
Ñoom ñëpp. Ñoom nee nañ Bawol lañ dëkk.
Ah oui.
Dinañ xam ne sama maam kër Ibra Yaasin la dëkk. Man taalibe maam Saliou Fall borom Daaru Xafoor.
Macha Allah, am na solo. Ñu ne da nga dugg Bawal, dégloo gaay, ñu ne da nga dugg Bawal daan fa ki nga xamante bi nii yaakaar naa ne am na fu mu leen toll, muy Nokia. Nee na nag Tonnerre 2 mi yaa ngi doog a jël mbër mi, boo yëg si woon ci moom dootoo dugg Bawol.
Man comme ni ma la ko waxee, sama maam kër Ibra Yaasin la dëkk. Xam nga, di sant waa kër Ibra Yaasin, waa Bambey ak waa Ndindi ak Gaawaan. Ñoom gënuñu ma dëkk Bawol, balaa ñu si xam dara làmb ji jàll. Waaw, maa ngi sant ñëpp ñu may ñaanal. Amul lu may wax si affaire bëréew maag Bawol Bawol yi, Tonnerre 2 laay Bawol. Laay bëreel. Pas Bawol Bawol yi. Waaw, man
Mais nee na yaa ngi doog a daj nag.
Waaw, baax na. Instant bi maa ngi jégoolu sax, comme wax ji nii sax daf ñuy xaw a sonal. Xam nga, waaj nañ li ñuy waaj, ku nekk waaj nga say mbokk. Ñuy ñaan yàlla may ñu fekkee ak tal ba bés ba. Incha allahu rabbi, di ñaan yàlla suturaal ñu, may ñu ndam bu baax. Am nañ si yaqin nag bu baax a baax.
Nee na tardement lamb moo leen boole, ku bëre Youssou Ndour ba Balla Gaye, bëreeg ñoom laay goote moustique, bëreeg ndaanaan yu bëri. Nee na tardement lamb moo leen boole.
Waaw, loolu moom la concerné. Nul ne peut s'échapper à son destin. Ku nekk li la war a dal rek di nga ko di lay dal. Waaw, moom amaana loolu noonu tardement la ko jàppee, mais li gën si moom la. Waaw, man loolu laa ko jàppee. Dañoo war a daje, dañoo war a daje, làmb la kese.
Ay ca gars yi, ku am question rek mën naa ñëw. Sa premier grand combat nan nga koy waajee, tombeek promoteur bi di féete 15 ans ci biir làmb?
Waaw, di si sant yàlla bu baax, di sant yàlla bu baax, di sant tamit Fallou Ndiaye. Xam nga, di ko nuyu au passage, parce que maa ngi moom sequñu làmb. Moom sama sëriñ la, sama lépp la. Xam nga, nit bu amee yéene si yow da nga koy xam, moom daa am yéene si man. Waaw, maa ngi koy ñaanal bu baax. Waaw, premier grand combat bi nag moom ak premier combat mbapat ñoo yem. Man loolu fere jeew ma. En tout cas daal combat laa am, combat laa am.
Nee na nag mënoo xeex ak moom, xeex moom xalaatoo ko sax, te doo di ko xalaat a xeex ak moom.
Waaw, incha allahu rabbi, man bëri naa 13 combats. Ku ma mus a bëreel, même boo ma dóoree tamit di nga faju ji. Man awma problème boobu, ay day xeex wala du xeex. Yàlla nañ si Yàlla yóbbu ak jàmm. Instant li ñuy wax nii sax daf ñuy sonal. Yàlla xam na loolu.
Mënta ñàkk na combat xale la, il faut que ñu jaay ko. Nee na top 5 da nga cee dal rek dugal fa sa adversaire dernier combat bi nga dugg, mais nee na top 5 mooy borom.
Waaw, loolu du problème. Man avant may bëre arène laa commencé dugg top 5. Man laa mu tukulóor laa doon bëre. Ñoom dañ leen utal yoon, man kenn musuma utal yoon. Premier combat laa commencé bëre ba grand combat, man kenn utaluma yoon. Noonu la demee.
Ku wel ku ne xam kuy sa baay.
Maa lay nuyu Guiro Seras. Danoo gis adversaire bi nga jël dafa jóge ci trois défaites. Yow nga dugg Bawal, moom mu duggoon Parcelle daan fi Boy Diop. Lan moo waral nga jël Tonnerre numéro 2? Grand combat bi la wala défaite yi la wala lan la?
Waaw, comme ni ma la ko waxee, Boy Diop sunu grand la, mais man bëreeluma kenn revanche. Man maag Tonnerre 2 ñooy bëre, bëreewu maag waa Bawol. Ma waxaat ko pour ñu dégg ko, te bëreewu ma tamit revanche. Comprendre nga? Man tamit bëre xooluma ay Nokia laa jógee bëreel, ñoom ñaar ñooy ànd. Man sama fou xam nga la moo ma concerné, moo jël sama avance, ma jël avance am. Ku nekk am ngoru jël avance am, sa avance moroom. Xam nga nañ xam ne ay gor la ñu appliqué li ñu wax. Nee na kenn musul xeex ak moom.
Waaw.
Bay arbitre sifflé.
Ñi ma ngaa dagg jéng yi. Nee na lan moo tax nga jóg? Ndax Tonnerre dafa jóge ci défaite, jóge ci année blanche, lan moo tax nga jël ko? Grand combat wala?
Fallou Ndiaye bu ko defoon premier combat damay bëree wala terrain bi nekk ci côté BCEAO banque bi. Man awma problème boobu. Man awma problème ay grand combat, ay premier combat rek. Ku nekk sa combat grand combat la, parce que li nga am yëpp nga siy def.
Nee na moo la dàq bëre.
Waaw, Yàlla nañ si Yàlla yóbbu ak jàmm.
Xeex.
Yàlla nañ si Yàlla yóbbu ak jàmm, incha Allahu rabbi. Di ñaan Yàlla suturaal ñu. Moo ma dàq bëre, moo ma dàq xeex ba bés ba, incha Allah.
Macha Allah, xam nañ ne dëkk bi neexul. Bamba, looy lancé sa supporters yi ci non violence ak jour ba côté mobilisation, fan nga ci toll? Parce que tamit xale yi ciy bëre pare nañ pour wane seen bopp.
Waaw, di profité si occasion bi di wax ni xam nga comme fi dëkk bi toll nii, ñun di ko wax samay supporters ñëpp, chaque jour dama leen koy wax. Man woowuma kenn si violence. Xam nga bu kenn xuloo, bu kenn xeex. Man maay bëre, man maay dugg si géew bi. Ñoom mënuñu def dara loo xamante ni rek day tax ma waa ji ñëw tëdd. Comme fu nga. Waaw, léegi man maay bëre quoi. Ku si nekk na sangu ba set, sol sa yére. Bu kenn saaga, kuñ saaga sax xam nga ne leen maay jégalu. Yàlla yóbbu ñu seeg jàmm, incha Allah.
Côté mobilisation, ñaata kaar nga fas yéene yóbbu stade Iba Mar Diop?
Non, wax dëgg Yàlla, comme man moom wax dëgg Yàlla aw ma problème boobu. Xam nga sëñ Fallou nee na ñàkk wërsëg weesul nga xam li nga am weer bu dee. Man xaw ma ñaata kaar laa yóbbu. En tout cas daal samay nit dina ñëw.
Mais mobilisation, dañu gis sa dernier combat nga andi mobilisation bu takku. Est-ce que mën nañoo xaar nga tripler loolu?
Waaw, bu soobee Yàlla, ñun Yàlla dafa dogal ni xam nga ñun fii lañ juddoo, fii lañ dëkk, fii lañ màggee. Ñi ñu nekkal fii ñëpp, amul kenn koo xamante ni xam nga làmb moo ñu boole. Ñun ñii ñëpp ñoo bokk ko, ñoo dëkk, ñu ngi fi gis ñëpp. Làmb boolewuñu, ñoo juddoondoo, yaroondoo.
Wool mbokk yi, wool mbokk yi.
Waa, di si woo ku mel ni Lat Diop.
Taxawal bala ngaa woote, Ousseyn.
Dañoo gis Tonnerre 2 nee na.
Waaw.
Adversaire yi mu bëreel.
Waaw.
Moom bëreewul ak ñooñu.
Waaw.
Te année blanche wala ñàkk adversaire moo ko dugal ci moom, te bu bés ba dina ko wane ne ñàkk adversaire moo ko dugal ci moom. Moom lan lay wax ci loolu?
Dégg nga ko.
Waaw, question boobu noonu daa mel ni dañ ko posé waat rek. Moo tax ma ne la ñàkk adversaire wala amul ñàkk adversaire, nañ bàyyi ba bés ba, incha Allahu rabbi. Du nee na kenn musul xeex ak moom. Waaw, baax na, nañ bàyyi ba bés ba. Moo danta nee naa la man du ma yoonu kenn. Man du ma déggoo, ma amul lu may xel ñaar sa moroomu góor, amul lu may xel ñaar.
Mais dayoo combat bi, est-ce que xam nga li muy représenté sa carrière tamit?
Bien sûr que oui, xam naa ko. Déggoo ma de, combat bu nit sa premier combat sax dafa am lu muy représenté sa carrière. Man awma problème yooyu.
Ayca, wooteel.
Waat xam nga di woowaat ku si mel ni.
Nee na da ngay fekk à domicile.
Non, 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 man awma problème boobu. Grande fee nu ñu koy waxatee Medina Iba Mar, bu dee moom mooy borom dina leer. Man Zeng laa doon àndal, surtout Mam Yees Jaañ la.
Jaajëf, acca.
Medina sunu Medina la de.
Jërëjëf. Loo koy mujjee wax?
Kan si?
Loo koy wax? Mi ngi lay seetaan, loo koy mujjee wax?
Waaye Tonnerre, aw ma lu may wax ak moom. Yàlla xam na loolu. Aw ma benn mot boo xamante ni rek war naa ko wax Tonnerre. Su ma ko wax dama koy tooñ. Xam nga lu ma koy wax, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf gars yi.
Oui.
Jërëjëf.
Waaw, léegi xam nga di sant ku mel ni Lat Diop, di ko woowaat si combat bu baax a baax, di ko wax xam nga ticket yi mu jëndal ñu ko, jàpp si te Yàlla tax, jëndal ñu ticket yi. Woo waa Parcelle ñëpp, dóor yow laay waxal, jëndal ñu si ticket yi xam nga. Waaw, nee na waaw. Xam nga di sant xam nga waa Parcelle ñëpp, di leen woo si combat bi, di leen wax lii grand combat la, nañ ñëw jëndal xale yi ticket. Xam nga di sant waa Joal bu baax a baax, di sant Passar, di waa Cambérène 1 Tali Ndiaga Mbaye, di sant waa Cambérène 2 Nations Unies Golf. Soxna Aïda Saliou maa ngi koy woo si combat bu baax, gis nañ nu mu taxawee si combat bi, ñoo ngi koy ñaanal xam nga Serigne Touba taxaw ko doole seebul.
Nan nga fas yéene accompagner sa rakk andi ko stade?
Gars yi, maa ngi leen di ziar, di sant ñëpp, di julli seen am salaahu salaam. Giro dafa am yar, am teggin, nit sans façon la. Kii xale la boo xamante ne taxaw na moom fu nekk. Waaw, sama ñëwu tey bii ah ñëw la. Booy bii nañu bàyyi di teg ay affaire bool bool ak ay affaire yi. Booy bi bool bool bu am ay ñaas la, tukulóor la, ah alpulaar, waaw, Fuuta ñëpp ay mboqam lañ. Am na ay maam bool bool, dafa am ay ñaas, mais bool bool la tamit. Yaa ngi dégg, kenn ëpplu ko dara. Booy Dakar la, fii la dëkk, ay Iba Mar fii, Demba Diop, yooyu taxawul. Ñu lu ñu bëgg dañ koy jëli. Kii gëm nañ ko, wóolu nañ ko, da day daan incha Allah. Amul yooyu wax yooyu yëpp, ay grand combat ay nii, yooyu taxawul. Ñun gëmuñu yooyu, gëmuñu yooyu laa la wax. Ñun yemuñu, lijjantiwuñ loolu, lijjantiwuñ loolu. Jërëjëf. Jàngal li dama ne yéen wax ñi taxaw ci làmb, garab ci kaw lay fekkante. Lan moo ko tardaloon ba moom mënul yéeg ba booy fekk ko foofu, ba booy fekkee da koy wàcce waat. Kii amul yooyu de, amul yooyu. Kii dañ ko wóolu. Kër Yàlla gaynde la. Te Mborodi, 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 Mborodi Maodo, Mborodi Maodo waaw maa indi.
Jërëjëf, jërëjëf. Ayca, looy wax ci li grand bi wax?
Waaw, Zos xam nga moom dañ koy sant di ko gërëm, xam nga di rafetlu taxawaayam bu baax. Xam nga lii tamit nit am bësam, nit amul lu dul bësam. Kaay bu xewlee mu ñëw, xam nga loolu dafa rafet, dañ siy kontaan bu baax a baax, di ko ñaanal li mu bëgg rek Yàlla defal ko ko. Xam nga di tamit jégaluwaat waa koñ bi, xam nga di leen sant bu baax, di leen jégalu nag ci dérangement bi, di leen wax ñu ñaanal ma seen doom. Xam nga maa ngi sant meeru koñ bi ñëpp, sam booy sareet yi, waaw, ñëpp maa leen sant bu baax a baax. Non, forêt bi sant ma leen, samay fils lañ.
Jërëjëf, jërëjëf Giro.
Booy bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaan.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko, tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème? Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Dara baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo bëggee maanaam fa fay la sa pare-brise nga naan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp.
Mama sax xaalis fekk ba fekk xaalis tel tel ni.
nga jéggalante
Yow kii wér na.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.